Nun nag duñ la diis lenn, ndax yaa gën a xam li ne ci ñoom. Ndax boo bokkee nit ab koñ, bokk ak nit quartier, bokk ak nit raison, la ne ca ñoom xam nga ko. Kon nag Diop, ñoo ngi ñaan de, xam naa sax noonu ñaan mu mënta sori. Waaye nag li ngay xëccoo, Yàlla na doon sa njiglaay. Fii nag nga ko ñaane moom, rafet naa njort ne am naa ci yaakaar. Njaboot nag ña nga ne kenn ku ci amut carte amut. Kenn, ñëpp laa dagal seen carte membre. Léeg-léeg nag man de du fu ñu taxaw ma taxaw fa, waaye fu ma ne nag ñu ne fa. Loolu laa wax Pape Fall, nee naa ko fooy taxaw, mënoo foo taxaw ma taxaw fa, waaye nag fu ma taxaw nga nekk fa. Loolu de laa mën. Kon nag li ma xam daal, li ngeen ñu dénk muy ñaan, delloo naa ko sama doomi sëriñ yii. Ñoom ñoo xam nan la ñuy ñaan. Waaye nun ñi nga xam ne jëwriñ lañ nag te sañ a wax, ñiñ sañ a waxal moom, buñ delloo ba suñ biir kër, danañ leen déy lañ leen di déy. Waaye daal na sam xel dal. Big nañ ci ñëw. Yaay sàkku si. Waaye mënoon nga ñu cee bañ a boole te du la wàññi dara. Waaye ndok Jóob bi ñu ci boole. Moo ngi ñaan nag bés bu ñu taxawaatee ca la koy feeñal, saa borom teg leen ca kanam.
Amiin yaa rabbal.
Kon daal loolu la ñuy ñaan.
Ana kii porteur sëñ Modou ngi nii.
Maanaam dañuy delloo buum ca boy boy. Ndax yaakaar naa am na fu ñu jot a déggante ci lañ la daan defar jamono yooyu nga xam ne présidentielle boobu ñëwagul. Kon danañ ko continuer tàmbaliwaat ko bis ni ki tey. Waaye gannaaw bu ñu demee nag sunu jàngee ñuy dem Saalum, bu ñu ñëwee danañ la tàmbali lañ naan la defar, continuer di la ko defal yaak mbooloo mi nga àndal. Suñu borom jox leen ndam lu sedd fii. Kon ñu njëkkalante temps bi rek, jéem a joxe ñaan, jéem a ñaan incha Allah. Daanaka li ma waroon wax moom mi wax na ko, ndax mooy sama rakk bi nekk ak moom ci daara ji. Waaye ñuy gërëm tamit waa koñ bi yëpp, ndax daanaka lu fi taxaw rek ci daara ji ñoom la. Dossier am na ko ko tàmbali pareegul, ndax wax dëgg Yàlla fee la ca yemagum, ñuy yemalaale ko ca. Mbaar mi itam ci waa koñ bi ñoo ko fi def. Loolu tamit ñu ngi ciy sant. Moom mi am na lu ñu fi defal, mooy ndox mi ñuy naan, moo ñu ko dugaloon jamono présidentielle. Bëgg nañ nag leneen loo ñu dool. Am na kër goo xam ne dañuy fay lu yaas weeru dee ngir dongo yi, ndax ñàkk fi xaj déedéet. Fii dañu ko abal, waaye dafa am fu ñu luyee carrément ngir dongo yi mag yi ñuy jàppale ñu daara yi di fanaan, weeru dee dañuy fay. Waaw, loolu tamit xam nga métti na ak courant bi lépp. Loolu daal li mu tënkee daal bëgg nañ, soxla nañ dimbal lépp na waa koñ bi ci jàpp, ndax seetaan nañu benn yoon. Kon ñu bokk def ñaan. Ñun moom lu ñu naan def rek dañ ko ne def ko incha Allah. Nañ bokk jàng Fatiha juróom-ñaari yoon ak fala ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima.
Amiin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun fi dunya wa salaamun fil axira wa salaamun jàmm wa salaamun mucc wa salaamun xewal wa salaamun wa salaamun wa salaamun ndam lu sedd guy ci barke.
Ci ndigalu président Macky Sall lañ fi ñëw. Ñun tamit ñu war leen a jàppale ba ñu am li ñuy wut. Ñoom ñi nga xam ne nag xëy na président yëg na leen, fonk na leen, wóolu na leen, ba yabal leen ci sunu kanam na nan leen jàppale. Ñooñu bu ñu leen jàppalee ba ñu am liñ bëgg, ñun li ñuy jafeeti ci président dootul bari. Ndax comme danañ gisee, danañ déggante, danañ waxtaan, ñun ñuy dolli am si ñoom yaakaar. Ñuy ñaan ñépp nag, listu Benno Bokk Yaakaar bii nga xam ne moom la président Macky Sall di voté lo, ñu am ci yaakaar trop nag. Ñuy ñaan ñépp rek ñu jàppale ñu ci, ci kàttanu Yàlla.
Di ñaan Yàlla may ñu victoire bu sedd guyu.
Loo xam ne dañ ko war a leeral. Li ñuy wut si maire mi ngi ci yow. Xam nga la maire du dem ay ngénte demi dëj. Faluñu nit pour dem ay ngénte dëj. Wax ji daa war a leer. Xam nga la lay fale maire? Liggéey. Dañuy wax ne daam nekku fi, mais moodu moodu yi ne Espagne, ñi ne Italie, kan moo leen dàq kër fii?
Te ñoo yor kër yi.
Waaw, dañ leen a dàq kër. Xam nga affaire bi lan la? Liggéey la. Daam, macha Allah, am nga xam-xam bi, am nga yar bi, am nga lijjanti. Ñii nekk ak yow, kun si joxoon, ñii topp sa ginnaaw, kun si joxoon dëkk bi nga yor ko.
Doxal ko bu rafet, bu rafet.
Xam nga ñun suñ route nationale bii, suñ route nationale bii bu tawee dañ koy baare te ko banque. Nan waxante dëgg, ki fi nekk amul pexe sax pour yum décanter situation yi, mais di sëlëm nit ñi. Te moom beneen bi si topp mooy nit da ngay sàmm sa kàddu, parce que dafa si waxam nee na bi mu toogee ak Macky Sall, Macky Sall dana ko lan nga bëgg, mu ne ko nga defar Njaaréem ma jàppale la. Mais Macky Sall defar na Njaaréem moon ko ginnaaw.
De mais waxul li ci Macky Sall teg de, te naa ko wax.
Boo paree nga leeral, ndax yow fa la la fekkoon.
Maa ngi toog.
Mais dama ne Macky Sall defarul Njaaréem. Ñaata kilomètre la fi may tali?
Non, ma dagg la fa. Macky Sall dafa ne ko maa ngi toog, Aminata Tall a ngi toog, mi ngi toog, Omar Youm a ngi toog. Ne ko nga jàppale ma dinaa defar Njaareem, nga jàppale wu ma dinaa defar Njaareem, parce que am naa yéene ci Njaareem.
Fi liggéey moom gisuma kenn ko ko fi tane.
Nee na li nga fi liggéey, macha Allah, gisul kenn ku la fi tane.
Ñoo ngi koy ñaan dimbal.
Nee na ñu ngi lay ñaan ndimbal.
Di jàppale jigéen ñi ak suñu doom yu góor yi nga xam ne ñoo jàng.
Nee nga jàppale jigéen ñi ak seen doom yu góor yi jàng.
Ñi am permis te amuñu oto.
Ñi am permis ci amuñu oto.
Ñoo ngi koy ñaan pour mu may leen dimbal.
Nee na ñu ngi lay ñaan nga may leen ndimbal.
Ak suñu borom kër yi nga xam ne bariwuñu doole.
Ak borom kër yi nga xam ne bariwuñu doole.
Seen doom yi jàng nañ te amuñu place.
Seen doom yi jàng nañ ci amuñu place.
Ñun jigéen ñi.
Nee na ñoom jigéen ñi.
Bëgg nañoo liggéey bu baax, wax dëgg Yàlla.
Nee na ñoom ñëpp bëgg nañoo liggéey bu baax.
Bëgg ñu jàppale ci ngir Yàlla rek.
Nee na ngeen jàppaleen ci ngir Yàlla rek.
Ak ñoo ngi koy sant di ko gërëm.
Nee na ñu ngi lay sant di la gërëm.
Gis nga dëkk bi amuñu courant.
Nee na dëkk baa ngi nii amul courant.
Bu guddee ni mënuñoo wax gonal ak suñu gone yi.
Nee na bu guddee ñi mu ñoo gonal la xale yi rek.
Ndax jiit yi dañoo bari.
Nee ndax jiit yi dañoo bari.
Jaan yi bari ci dëkk bi.
Jaan yi bari ci dëkk bi.
Ndax lëndëm bi.
Ndax lëndëm bi.
Bu ñuy reer di tëddi.
Nee na bu ñuy reer rek di tëddi.
Mbokk nag ñu jàppale ñu ci courant.
Nee ñu jàppaleen ci courant.
Ak liggéey daal jigéen ñi ak suñu doom yu góor yi.
Ak liggéey rek. Ak doom yu góor yi ñu am place. Mën a liggéey.
Waaw kay, jërëjëf.
Jërëjëf.
Ñoo ngi koy sant di ko gërëm.
Ñu ngi lay sant di la gërëm. Waaw.
Parce que man ancien militaire la. Lu ma bu fekkoon naruma ànd ak yow, dama naan ànduma ak yow. Doo ma rey, du ma la rey. La ma waxoon ak yow nga ne waaw waaw, ba jotee xaaju guddi ngeen ma téléphoné, ngeen ne ma xaalis, ma ne ko bëgguma xaalis, na ngeen jënd riitu bi indi ko. Xaalis bi su ngeen ko indee ba tey.
Ah.
Xam nga nguy bu nu naree war net boo ne dinaa ñëw doo fi gis kenn. Nguy benn bopp la. Kii xam na ci dara, yooyu Daam Joob xam nga ci dara. I layoye an yootu wuy an yootu te layo Daam Joob yoontum. Mais an yoonto e Daam Joob yoontum. E an yoonto e Daamo yoontum. Daam yoontum e Daamo yoontum. Tigo yaal ma cooɗel fe e Daamo yoontum. Yow mi yàlla faale faal e Daamo yoontum. Mbokatoro yo naate ndama Daam Joob.
Mareen mi ngi nii daam Mareen jox nañ la loxo. Mareen, ñun am nañ engagement pour liggéey ak yow.
Responsable yi fi nekk yëpp, yéen la ñu àndal. Am ngeen fi ay militants yu doy sëkk yoo nga xam ne incha Allahu buñ ca yeggee ca bis ba, incha Allah yéen la ñuy wooteel te ndam li da ngeen ko am.
Waa Njaareem bu ñu fayul président, am na luñ ko deseel nag. Kon gor gi ñuy woote dëgg-dëgg des na. Bii nomination musul am ci Njaareem depuis indépendance. Te bi mu leen ko nommé tamit, ay gor lañ, dañoo jël doomi Njaareem, ñu jël leen teg leen ci ay place, ñuy teral nit ñi, di leen taxaw bañ am dépense, jël ay responsable ñuy financé jigéen ñi bañ mën di jàppale seen borom kër ci kër yi. Te suñ borom bi Yàlla may ñu ndam ci barkeb Serigne Touba ak Maam Cheikh Ibrahima Fall, borom pàkk bi ñuy wax. Benno Bokk Yaakaar dafa soxla nañu booloo, nañu jàppoo, nañu liggéey ngir Njaareem dem ci kanam. Te Dame Diop ñii kat su nekkee maire, Njaareem dina avance, Njaareem dina dem ci kanam. Ndax depuis président mu faloog léegi mu def ko directeur, fa mu njëkk a nekk waaye Njaareem fa nekk, waa doomi kër Cheikh ñoo fa nekk. Nii mu nekkee ministre, fa mu nekk doomi kër Cheikh ñoo fa nekk, doomi Njaareem ñoo fa nekk. Kon kii su doonee maire, lu mu am dina ko indi Njaareem, xarkanu Njaareem dina changé.
Monsieur le ministre, maa ngi lay nuyu di la dalal fii ci kër Cheikh, sa kër, waaye di la dalal fii ci sama kër, ndax sama njaboot a toog tey. Di rafetlu pragmatisme bi ak réactivité bi, parce que dëgg-dëgg bokkuñu woon sa programme. Monsieur le DC, ñu ngi jéggalu bu baax parce que dañu interrompre un programme du ministre, en tout cas du candidat, forcé ko mu ñëw fii, ndax dañoo jàpp ni dafa ñor mu ñëw fii, parce que lépp ci defar la rek. Tey ma ñëw fii ci Cheikh Ibra, fekk si fi sëñ Ngounda Fall ak waa këram, fekk si fi jigéen ñi nga xamante ni ku leen xam xam ni Fatou Diané, madame Guèye ak Moustapha Guèye la ñuy liggéey fii ci kër Cheikh. Waaye fekk si fi jeunesse bi nga xamante ne ku leen seen xam ni waa kër Moustapha Guèye lañ, seen taxawaay. Bi ma ñëwee dama ni leen xaw ma ni woon ni meeting ngeen woote, ndax démb bi ngeen ñëwee sama kër ñu waxtaan ba tënk réunion laa tënkoon ak yéen. Ñu xamal ma ni meeting ñu de, dañuy réunion. Comité bi mooy réunion, mais da ko élargir au maire de secteur. Dal naa ci seen kaw sax, ndax nee naa leen boo leen ko defe woon ci biir kër de, dinañ gën a mën a waxtaan pour du déggoo. Waaye ba tey rek, comme dañuy politique te tënk ci jataay, tënk ci penc dafa am solo, ndax day leeral wax. Ba tey rek suñu borom buy defar day mel ni day yàq fekk day defar. Kon nii ngeen ko defee, nii mu tombee, dama leen cee sant, parce que dina permettre nag ñu wax benn wax rek,